Bismillahi barkeb Seyxul Xadiim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi ziyaar mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen balu xaq tey baal ñépp ak tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yaa nañu boole jéggal ci darajay Seexul Xadiim. Ñu fas yéene yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yi cant lay doon, waaye kaddu yi jokk ak bokk lay doon, waaye kaddu yi feddali kóllëre lay doon, waaye kaddu yi soññee ci ànd liggéeyal Borom Tuuba lay doon. Kon noo ngi sant bokki Càlleen yépp ak li ko wër, sant boo xam ne bu nu ko tegee ci loxo Baay Cheikh Diaw Suur mu jot li ñu ko mbooleem mag ñi ci dëkk bi, góor ak jigéen, dana matale sëkk. Waaye suñu ko tegee ci loxo Mansour mu jot li ñu ko mbooleem xale yi, mag ñi ak ndaw ñi, dana mat sëkk. Waaye suñu ko tegee ci loxo soxna Mati Ñang itam, mbooleem soxna yi àndal liggéey bi mel na ne ñëpp dana ci jot. Muy loo xam ne nag diggante Càlleen nag Kër Balaye ak Kër Ndumbe, képp koo xam ne ngi ci tudd bi rek yaa ngi ci biir cant googu yi. Ñuy sant itam bokki njaañ yi nga xam ne ñoom lañ àndal teew si fii, ndax jàpp nañ ne njaañ gépp ñoo teew, ndax ñi fi teew ñoo leen yóbbaale, xam nañ ne ñëpp amoon nañ yéene teew si. Kon ñoo ngi leen di sant sant boo xam ne ci son xol lañ ko tibbee, ndax seen jëf ak seen taxawaay boo xam ne bu rafet la, te duma dañ di ko wax. Kon sant mënu ci am ñàkk, ndax ku dul sant nit nee nañ doo sant Yàlla. Kon yéen waa Càlleen, man Sëriñ Mor Diagne day sant naa leen démb, sant naa leen tey, te ëllëg itam duma dañ di leen sant. Li tax loolu mooy jëf jii ñu ànd di ko def te mu rafet lool, saa bu ma teewee ci seen penc mi rek day beesaat ci man takk. Moo tax ma di ko fàttaliku, di leen ci santaat, ndax ci yéen la ko Yàlla jaarale. Dañuy wax ne ab néeg boo cay dugg da ngay jaar ca bunt ba, kon mel na ne yéen yéenay bunt bi, ndax seen xalaat bu rafet seen diggante ak man ci ngeen ko sàkkoo woon, jaare ko ci maas bañ def ko. Ndax barab boo xam ne waroo fa woon di jóg, waroo fa woon di gëj, soo demee ba xat-xat téye la ba nga gëj fa, kon jàpp bis dem fa nemmi ko ji leen rafet na. Moo tax bañ ma ko waxee ma sawar ca lool, waaye keroog bi ñu ko defee fee la ca juddoo juddoo ci, ñu xam ne kat li nga def ca leen mu rafet, soo ko defee feneen day rafet. Ñu ne ko nañ ko wéyale ba mbooleem gox yi nga xam ne ànd nañ ak man liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñu def ko fa. Loolu ci la karawaan yi juddoo. Moo tax saa su nekk yéen waa Càlleen yéen a koy ubbi, ndax yéen ay bunt. Kon man sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Liggéey Sëriñ Tuubaa bi it mosu leen cee des gannaaw, mosu leen cee tay. Kon saa bu bis bi jegesee xel yépp ca leen lay njëkk a daj, Ñu ñëw fi xool leen bëti cofeel, ngeen xool seen bëti cofeel, ndax ñu ngeen ma jàppe rek man na maa seedal sama borom ne ni ma leen jàppe moo ko raw, te Yàlla rek tax. Te bu Yàlla defee mu gën a yàgg lépp dana feeñ. Kon saa bu ma ñëwee ci pénc mii jàkkaarloog seen jëmm yi, kàddu yi yiw yi jóg fi, sama xel day dal ci ne liñ jëm danañ ci am liñ bëgg, ndax yoon dadul tegg am ndox, ndox dadul tegg aw yoonam. Kon maa ngi sàkk ci yéen ñëpp ngeen àndandoo ñaanal ñu Yàlla, ñu itam ñaanal leen ba lii nu tàmbali, ñu tàmbali ko ci bismillahi, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina, te làq ci ngërëm. La ci toppaat mooy jokk ak bokk, ndax Maas Kodd wax na ko, Sëriñ Mbay Jaañ defe naa ne ci Calleen neex na fee waxtaane lool sax. Kon suñ demee ba ak njabootam ànd ak waa Njaañ ñëw ci péncum Calleen, kenn du leen wax lu ngeen fi wut. Kon loolu dana feddali tànki mag ña ak jaxasoog bokk ga, te loolu rek lañ ci sàkk. Te xam nañ ne jokk bokk la ci nekk ci aw yiw ñun ñëpp xam nañ ko, Yàlla na ko ci Yàlla defal. La ca toppaat mooy kóllëre. Sama diggante ak Calleen, rawatina goney Calleen, am nañ kóllëre goo xam ne suñ bokkutoon liñ bokk, li fi feeñ feeñu fi, kóllëre goo gi war naa tax lépp lu ma yëkkati jiital leen ca wala ma boole leen ca. Defe naa loolu Maas ak Ibrahima Sour mën nañ koo seede, ndax keroog ba ñuy yendu sama kër di ma sàkketal sama néeg ak sama wanag, boobu waa Njaañ lu bari bàyyi wuñ ma xel, te ñoom booba tolloon naa ci ñoom noona, kon loolu du ma ko fàtte. Loolu kóllëre la. Te sëriñ bi day wax ne bala kenn bàyyiwul xel, kala bàyyi woon xel, soo demee ba ñëpp bàyyi la xel, kookee war nga koo fàttali. Kon yéen mënuma leen a fàtte, waaye kenn ku dëkk Calleen koo xam ne mën naa ko fàtte amut. Dañuy wax ne ku wal mburu rek tudd ab dëkk. Kon kóllëre googu bokk na ci li tax suñu jotaay bii man koo feddali. Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Mu mel ne yooyu yëpp nag su amee, te di ay taalibe, di ay jullit, te liggéey Sëriñ Tuubaa bi boole ñu, kon war nañ cee mën a jàppante ci pëstéef akuk dogu akuk dëggu. Liggéey bi nag waxtu wi jot na, te mooy lu ñu ànd di ko def am at la. Saa bu tollee waxtu wi nag ñu dajaloo nag jàpp benn bés, fas ci yéene feeñal sant gi ñuy santale Sëriñ Tuubaa Yàlla. Damay bëgg saa buñ tollee fii nañuy fàttaliku li waral bis bi. Bis bi Sëriñ Mor Jaañ moomu ko, waa Jaalibatul Maraaxib moomuñu ko, waaye nag seenu cër la, ñoo ko porté, ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Loolu moom la Yàlla dogal. Mi ngi mel ne lislaam rek, Yàlla da ko wàcc ci yonent bi, waaye moomu ko. Ku ca nekk sa bopp nga ca nekkal. Bis bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa sédd na ko Njàmbur, Njaañ la ko Yàlla la moom cër bi, waaye Jaalibatul Maraaxib nag ñoom moom cër bi. Bu ne Jaalibatul Maraaxib itam xam nañ ne yemul ci Njaañ dong, ndax fekk nañ leen fii te feneen fu ñu dem ci dëkk yi dana leen fekk. Waaye nañ xam ne mbooloo moom yi ñoom la Yàlla sédde cëru sant Sëriñ Tuubaa, di ko sant la Yàlla ci Njàmbur. Su noppee nag doo ko dem sant la ji Yàlla Sëriñ Tuubaa ca Tuubaa. Loolu moom seen cër la, na ngeen ko xam, na ngeen ko gëm, na ngeen ko fonk. Lépp Sëriñ Tuubaa nag dana leen ci fekk insha allahu taala. Loolu moom saa buñ tollee fii day jar ñu koy yeesal, gën koo xamaat, gën koo jàpp. Waaye mu mel ne buñ xoolee ren day mel ne sëñ bi daf ñoo firndeel li taxoon mu séddee cant googu Njaañ. Mooy ndekete sëriñ bi li muy coow li bari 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 ak li muy bari bari ab dox, Mës sa jullee àjjuma ci jumaa ci kaw suuf fu dul Njaañ. Boo ko waxee Njaañ mooy Njàmbur, defu ko Bawol, defu ko Siin, defu ko feneen. Te pourtant fu ne dem na fa. Loolu kon cërub waa Njàmbur la, waaye waa Njaañ la ko sedd nag. Waaye fi ne xel xel daju ko woon. Te pourtant na ngay julli ñaar rakkaa ca Ndar, te ñaar rakkaa yi mu julloon ci bureau gouverneur naafila rek la woon. Dama ne rek ndax suñu toit daan tuuti, waaye doon farata. Te ñoom ñu ngi koy yëkkati xool nam toll. Na ngay màggal ñaar rakkaa yi mu julli woon ca géej ga, te it googu it naafila la woon, waaye ci géej ga la ko defoon, nekkoon ci aw yoon di dem, waa Ndakaar di ko màggal, xool nam toll. Ñun nag farata la julli ci suñu jumaa ba noppi, defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon. Te it da daan jóge Pataar ngir lan? Dem julli ji Njaañ. Yee nag dafa daa tombe, gannaaw ya tombe moo barkeel, waaye bi mu waajalal boppam nu mu war a mel, Sëñ Tuubaa dara du nen nekkete da koo dencoon rek, waxtu waa jotagul woon. Moo tax ren bi amee yëg-yëg boobu, waxtaan ci kilifa yi ñu rafetlu ko, ci laa gisee ne ndekete li taxoon mu andi cant gi mooy lii mu ñu sëdd woon. Ndax tey bu àjjuma ji ñëwee, bu nu kenn wuy suul woon itam, ñun tund Njàmbur yi képp ba mu bokkoon dajee màggal ko, warmaal ko, danañ sëkk mbooloo. Teraanga ju toll noonu ku ko Sëñ Tuubaa defal war nga koy yëkkati ba àdduna bépp xam ko. Waaye boo noppee war ngaa sant Sëñ Tuubaa mi la teral teraanga jooju nag. Ndekete kon loolu moo waroon cant gi, mu ngi xaw ma ko woon. Ndax liggéey bii nii amu ci dara loo xam ne dama koy làmbatu wala ma ci joxe sama bakkan, amu ci. Ndax ab dayeer bu ngeen ma daan jébbal 2004 lañ ko tàmbali woon bu léegi. Ñu dem ba mu yàgg ma ne leen na ngeen koy def sant Sëriñ Tuubaa ak waaj màggal, ndax loolu lañ ma wax. Dañ ko tàmbalee tudd sant Sëriñ Tuubaa ak waaj màggal. Mosuñ maa jox ab dërëm ci seen addiya yi, waxuma sax mu dem sama poos, man xaalis bi du ma ko gis, ay chiffre dong laa gis, maa yéen ñoo ci yem. Am nañ nangam, mën nañ yóbbu leen ko barab sàngam mu dem ci te liggéey suñu Bamba. Kon sëñ bi ñu nangu rek. Te pourtant bu ma neexee def ko sama bopp, ndax yéen mën ngeen ko doon jox, te kenn gënu maa yelloo lekk addiya Sëñ Tuubaa. Waaye boobu may daa am nu wut Sëñ Tuubaa, te xam Sëñ Tuubaa dama boole gi ñu war a bokk wut ko. Moo taxoon ma doon doxale noonu. Waaye defe naa ne Njàmbur xam ne Sëñ Tuubaa fekk si nañu. Ndax nee naa leen li tax dëkk yi war Njaañ ñor ma mooy dañu wuyu si Sëñ Tuubaa, waaye wuyu si woon Sëñ Mor. Damay wax ne su fekkee maa ñëwoon teel leen campagne leen, dem dëkk campagne leen, dem demooy campagne leen, kon su ma wuyusee dama naan samay pexe moo jub. Waaye man wallaahi naa sëñ bañ ciy bokk man yëgu ma ko. Bokk nañ ci ay at bis bi rëy ba ñëw ba gis leen dañ kon ñooñu wuyu si woon Sëñ Mor, Sëñ Tuubaa lañ wuyu si. Te man loolu laa gëm. Kon gis nañ ne sëñ bi moo tàmbalee wane ay yëfam. Daaw it nee naa leen ren ci la buntu Njaañ bi ubbi ko, xëy na buntu ubbi ko bi moo tax gët yi gis la nëbbu woon. Man loolu laa jàpp. Kon nañ jàpp ne bis bi ñuy waajal ren, Sëñ Tuubaa denc na ci ay yëfam. Yëf yooyee nag pëstéef moo cay jote. Kenn ku ci nekk na nga taxaw taxawaayu fas yéenee jot, fas yéene jot. Man laxasaay naa ba dëgër moom, bu den junnee 800 moom naa ko yóbbu rek, bàyyi leen 200. Waaw, ndax sëñ bi daan wax naan lu waay wut ci man te amu ko na seeti pëstéefam ala dese, waaye moom dara manqué wul ci moom. Kon ngel la waaye suñu pëstéef yi na dëggu, na dëgër, bu leen tiit, bu leen jàq. Li leen Sëñ Tuubaa waajalal mi ngi ñëw te dana agsi te dana sedd guy insha allahu taala. Waaye lim bëgg nañ ko ko defal mooy doon ay taalibe yu mat sëkk, ay taalibe te yam ca képp bañ caa rax dara, waaye doon ay jullit yu rafet ak jullit te bañ caa jaxase dara. Lii la Sëñ Tuubaa bëgg. Saa buñ ko defee la ca des yoonam nekku. Kon lii mooy li ñuy waajal. Ndax bi ñu waxee sant Sëñ Tuubaa it waxoon naa leen ko, sant ñaari xaaj la. Njëkk bi mooy wax ko ci aw làmmiñ ba ñëpp dégg ko. Def naa ñun ñëpp wax nañ ne dañuy sant Sëñ Tuubaa Njaay. Te loolu biñ ko waxee ne ñun day dañoo bëgg Sëñ Tuubaa dafa gore, ndax ba muy liggéey liggéeyam bii kenn wettaliwu ko, du ko sant Mbàkke, Du ko sant Jaañ, du ko sant Ñang, kenn wéttulu ko, mel ne moom kot la woon. Waaye ba fay ga ñëwee nag ba sant des, dafa wax ne kaay leen santale ma Yàlla. Nee na képp koo xam ne sa mbég sa mbégte la, bisu màggal gi bu ñëwee nang ma ci santale Yàlla, li dale ci gannaaw ba ci gëléem, loo ci man nang ko ci def. Noo koy def? Ren lu togg ba mu ñor nga lekk yaag sa njaboot, bu fay ga ñëwee ngeen bokk ko, kooko gore. Ma ne kooku nag ku la defal loolu soo goree bala ngay dem jëkk sant Yàlla, te da ngaa war a wut sant ko ba noppi nag, ndax defal nañu borom moom itam de, lu ko Yàlla defal lu mu rëy rëy rëy, moom li mu defal bu ñu tollu wut jege na. Moo tax ma ne kon itam nan daje Njaañ sant la Yàlla Sëñ Tuubaa. Sant gi ñuy def Njaañ di ko sant Sëñ Tuubaa, Yàlla la ñuy jàppale, ndax sëñ bi defal Yàlla loo xam ne mbindeef defalu ko ko, Yàlla taxaw sant ko sant goo xam ne sant ko mbindeef moom itam, ndax Sëñ Tuubaa ko bind. Damaa waxoon ne ñaar képp laa xam ne ku koy def yàgg Yàlla yéen a koy defandoo, mooy julli ci yonent bi ak sant Sëñ Tuubaa. Boo ko waxee am benn borom xam-xam bu ne ah julli ci yonent bi moom xam naa ko ndax Alxuraan wax na ko, waaye sant Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo Yàlla defandoo jaaxal na ma. Ma ne ko ah Sëñ Tuubaa day ko bind. Mu ne fu mu ko bind? Ma ne ko ma wax ne sakarani inda jamihi jundihi raamu siyaarati mahan min hindi. Nee na Yàlla pay mbooloo mu am ñu koy liggéeyal, fekk na fañ nekk sant ma ci seen kanam. Mbooloo Yàlla am ak a bëri ba mbooloo moomee sàkk nañ seen borom ñëw àdduna siyaar si man ndax barkeel ci cant googee. Waaye ñu itam nag duñ sant si Yàlla barkeel ci loolu, foofu dong lañ ko teg. Kon nañ ci téye bu dëgër, Yàlla nañ ko tàmbali ci jàmm, eggale ko ci jàmm, xéewal yëpp nag Yàlla na sotteeku suñu kanam ba bu ñu àggee ci bés ba buñ bëggee sant santalee Sëñ Tuubaa Yàlla ñu jekk ko. Bu ñu jógee nag doog a waaj dem màggal. Sama xol sedd na ci yéen bii, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Maa ngi ñaan Yàlla ci màggu Sëñ Bamba Yàlla teg ci yéen loxo zaahiran wa baatinan, ba sama yéene ji ma ëmb ci sama xol bii ngir yéen mu yàq ko ba ngeen gis ko ba jariñoo ko. Waaye yéen moom di ngeen ma yéene mu sotti ma ko ba ngeen gis ko ñu jariñoo ko, ndax wóor na ma ne aw yiw képp ngeen ma ëmbal, man xam naa ko. Waaye may itam de giñ naa ko Cheikh Ahmadou Bamba, li ma leen ëmbal bu amoon lu ëpp aw yiw ma xam ne ëpp na ko, ndax man fu ma gis njëriñ mbaa teraanga defe naan yéen képp ci Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, sant naa góor ñi, sant naa jigéen ñi, sant naa mag ñi, sant naa ndaw ñi. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Ñoo ngi sakkuwaat nag ñaan ci yéen, ndax yéen moom seenu ñaan ci penc mii man giñ naa ne dana ma jëriñ, ndax ab tàmbalikat bu barkeelee sëñ bi fa nga tàmbalee la, te kat seen tàmbali bi barkeel na de, at mu fi ñëwee nag dinaa ko wax. Jërë ngeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Ñu ñëpp. Def ñaan kon ñu leen wax ni
Jërëjëf ci borom Touba.
Suba caravane bi am.
Waaw.
Suñ bi day jàpp suba, kon ñu bàyyi xel bu baax, gannaaw suba lay am. Touba kër gi yow lañ jëm, kon suba am xam du am. Kon ñu ngi sant mbokk, ñu ngi sant bu baax.
Bismillah.
Soxna Kako ci sant gi mbokk mbooloo mi tàllal leen loxo yi.
Moom kay ñëpp rek barke suñu Bamba. Bismillahi rahmaani rahim.
Waaye ba moo xam ci jotaay bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata al-mustaqim. Lillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin ihdina sirata al-mustaqim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله. إلهي متكاف عن السؤال بحق الفاتحة اكفني سؤال أكرم. اللهم صل على صلاة فهو لي بها ما فاق الظن من الخيرات والأرفات وارفع بها درجة. بين لنا كل مريد. Jërë ngeen jëf.
Mbokk lum.
Ñëpp ànd ak dal sëñ bi jóg.
Jiga diwu leen mu de.
Ànd ak mbooloo.